Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokk patriote Sénégal, diaspora, immigré, Fatou Fatou, Moodu Moodu, askanu Sénégal, maa ngi leen di leen ziyaara. Daaray oustaz Alioune Badara Ndao a ngi nii, fii laa ñëw di jaale. Xale yaa ngi nii di tari, macha Allah, xale yaa ngi di tari. Gis ngeen oustaz Alioune Badara Ndao li mu fi liggéey ci diine ji, ci lislaam, macha Allah. Xale yaa ngi di tari, xale yaa ngi nii di tari. Gis ngeen oustaz Alioune Badara Ndao li muy liggéeyal diine lislaam. Oustaz Alioune Badara Ndao, Yàlla la wax yonent bi di liggéeyal diine lislaam, lii yëpp moo ko fi liggéey. Gis ngeen ko, oustaz Alioune Badara Ndao, macha Allah, di mag mu dëggu, mag mu gëm Yàlla, mag mu ragal Yàlla, mag mi nga xamante ni liggéeyal na diine bi, toogal na fi askanam, toogal fi diine bi, taxawu diine bi, macha Allah. Oustaz Alioune Badara Ndao, ñu ngi koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana firdawsi, ndax li mu jàngale yëpp, macha Allah, dina ko fekk fa mu tëdd. Dem naa këram fële ci Kaolack, kër fi aaw bi nekk ak ñaareel bi, fii ñetteel bi ak ñeenteel fi nekk ak xale yi, macha Allah. Daara bu mel nii tam moo am fële. Oustaz Alioune Badara Ndao, dañ koy ñaanal te Yàlla leeral ginnaawam, te Yàlla tàngal ginnaawam ci gouvernement bi, lakk ñi ko ñi ci laal ñëpp. Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def fu mu jógee, Yàlla na ko Yàlla fa mu jëm, Yàlla na ko gënal fi mu jógee. Oustaz Alioune Badara Ndao, daara ma ngi nii, mi ngi nii. Gis nga xale yaa ngi nii, gis nga. Kon nag oustaz Alioune Badara Ndao daal, li ma ciy wax mooy lépp lu waay di am tey def te Yàlla tax, bu yeboo ñu def ko ci daara oustaz Alioune Badara Ndao bi, yeggalil ko projet bi. Képp kuy jullit na nga ko yeggalil projet bi, réseaux sociaux yëpp. Gis nga daara oustaz Alioune Badara Ndao a ngi nii. Bu dee xaalis bu ñuy lijjanti, nañu ko yeggalil projet am, nga xam ne lu mu liggéey fa mu tëdd, bés bu ñu ko fiy def, incha Allah, dina kontaan. Mi ngi nii, teen baa ngi nii, fi yëpp ci daaraam la. Gis ngeen lii yëpp këram la, daaraam la. Kon donc lii dañ ko war a defal projet ba nga xamante ni dañ ko war a yëkkatil lii, yëkkatil ko daaraam ji nga xamante ni tey jii moom la fi bàyyi, doon fi jaamoo Yàlla, xatalul kenn, sonalul kenn, lépp lu muy def ci Yàlla la koy def. Kon oustaz Alioune Badara Ndao, projet bi dañ ko war a yeggali, defaral ko daaraam bi, jël ci kaw def fa daara, defaral ko jumaa ji fa mu tëdd mu tàlleeku. Dem naa ci këram bële, ñëw naa ci këram gi. Wax dëgg Yàlla, oustaz Alioune Badara Ndao bëggul daray àddina, léppam bëggul daray daray àdduna, xañ boppam jox doomu aada yi moo ko gënal. Kon oustaz Alioune Badara Ndao liggéey na fi loo xamante ni kenn liggéeyu ko ci kaw suuf. Su yeboo ñu ne li mu fi liggéey kenn liggéeyu ko, ndax nitu daara la, liggéey ci daara bi, jàng ci daara bi, mokkal, nekkaat nitu daara, di jàngal ay daara, di jariñ doomu aadama yi. Moom moo doon jariñ doomu aadama yi, waaye kenn jariñu ko. Kon oustaz Alioune Badara Ndao amuñu payam. Liy payam daal mooy man de Kopar Express bi may ibbi pour réseaux sociaux yi, def ko ndimbal te Yàlla tax, bés bu ñuy dimbali oustaz Alioune Badara Ndao, daaraam la ñuy njëkk dimbali.